Bi ñu leen sante, gërëm leen, nuyu leen ci délai bu gàtt bi ñu leen woo ci conférence de presse bi, ngeen mobiliser wu nii ci autant organe de presse pour ñëw fekke si ko. Objet bi nga xam ni moo ñu fi teewloo, ñun député socialiste yi nga xam ne ñoo nekk fii, muy Yacine Ndaw, di Aïssatou Sow Diawara, di man Cheikh Seck, di Ali Mané, di Yeya Diallo, ñu ñëw am luñ bëgg a leeral Sénégalais yépp. Parce que tey bi ñu yeewoo, dañu déglu ci benn ci organe de la presse benn koo xam ni nee na député la, parce que jàll na ci liste député yi, bien que installé guñu ko, muy Ahmed Aïdara, damay tudd turam. Mu ni moom candidat la pour Yewwi ci présidence Assemblée nationale. Li tax muy insister ci candidat ba, ndax comme écart bi barewul, dafa am ñeenti député socialiste yoo xam ni nee na wax na ak ñoom ba ñooñu jox ko kàddu ba waatal ko ni ko ñoom dinañu ko wote. Kon moom jàpp na ni dina mën a nekk président Assemblée nationale su fekkente ni Yewwi jiital na ko. Ñu bëgg a leeral leen ci Sénégal, Parti socialiste bii nga xam ne ñun moom la ñu yor amul traître. Traître yëpp dem nañu, génn nañu parti bi. Ñi fi des mooy ay gor ñoo xam ne dañu gëm li ñu nekk, dañu gëm parti bi, dañu gëm secrétaire général parti bi di soxna Aminata Mbengue Ndiaye, dañu gëm président coalition Benno Bokk Yaakaar di le président Macky Sall. Ci ñun amul kenn koo xam ni am na sikki sàkk wala nga am xel ñaar. Président Macky Sall, boo ko tegaloon député socialiste yi, nga tegal ko yeneen député, bu nu jëlul premier it, ku jël premier ñu ex aequo ci loyauté, ci fidélité, ci travailleur, ci engagement. Kon moom su defee loolu, ay li ñuy wax diffamation ci tubaab, ay naaféq la ci xam na ni dafay jaxase. Loolu nag yàgg na ko def, xëy na daana ko réussir, waaye bi yoon dana ko échouer, parce que Parti socialiste bi mu ci dugal, loolu du dox fii. Li ci nga xam ne nag moom la ñuy def mooy ñun sunu ànd ci Benno Bokk Yaakaar dañu koy gën a feddali, gën ko wéral, gën ko dooleel. Lu Bennoo wax moom la ñu wax, lu Aminata Mbengue wax moom la ñu wax, lu Macky Sall wax moom la ñu wax. Ca danañu ci dem, danañu voter, danañu jël Assemblée nationale bi, Bennoo yore ko, parce que ñun ñoo am majorité. Moom moomu nga xam ne nag dafay wër rek di wax loo xam ne teguwul ci yoon, teguwul ci dëgg, danañu ko yóbbu ci yoon. Parce que réew mi am na ay institution lu toll ni deuxième institution de la République muy Assemblée nationale. Ku si jëmee wax yoo xam ne du kàdduy dëgg ci parti bu toll ni Parti socialiste, defe nga ni Parti socialiste parti dëgg la, parti bu structuré la, parti boo xam ne amul ay caaxaan la. Ca bu ndomb jógee wala kàddu jóg, militant am yépp ak responsable am yépp dañu koy teg ci yoon, jaar ci loolu. Amul naaféq, amul sikki sàkka. Nun lu ñu nekk dañu ca nekk ci lu wér. Loolu la ñu ñëw fii tey pour expliquer ko Sénégalais yi, ca xamal ko ni moom danañ ko yóbbu ci aw yoon. Léegi nag suñu paree, ñu ngi leen di jox kàddu gi. Bu ngeen waxee nag, xale yi tontu leen. Jërë ngeen jëf.
Waaye dafa am rek lu ma bëgg a fàttali Sénégalais yi nga xam ni ci suba dégg nañ li nga xam ni mooy li Ahmed Aïdara wax, muy kàddu suñu sëriñ, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Daan na wax ni bàkkaar mën na yaatu, mën na rëy, waaye fen moom bu ñëwee rek lépp daw. Te Ahmed Aïdara, ay Sénégalais dañ ko voteel, moo tax tey mu nekk député. Ñu jàpp ni tey buy taataan baatu ay nawleem, ñun ñi nekk député, war na mën a wut ay argument yu technique, war na mën a wut ay argument yu structurel, war na mën a wut ay argument yu politique, même ay argument yu populiste. Waaye bu bëggee wut ay argument yoo xam ne ay fen ak ay sos moo ko lal, ñun duñ ci d'accord. Ma jàpp ni sax ma damaa gisul tey ban argument la Ahmed Aïdara mën a wax ay député socialiste yu tax ñun ñu ànd ak moom tey. Par quel truchement, ban magie la Ahmed Aïdara war a mën a utiliser ba ñun ñi nga xam ni ay doomi Parti socialiste lañ, ñu ànd ak moom ci li nga xam ni mooy candidature am? Ndax nag dañoo nekk ci parti bu mag bu am histoire ci réew mi, ñu tabax li nga xam ne mooy nation, tabax li nga xam ne mooy état de droit, ñu xam lan mooy institution. Foog naa bu ñuy dem bay tànn kan mooy jiite président Assemblée nationale du Sénégal, Parti socialiste dina xalaat keneen ku dul Ahmed Aïdara. Man.
Yaya Diallo, bu ñu demoon ba Ahmed Aïdara nar a nekk président Assemblée nationale, xam naa ni même dans ses rêves loolu mënul nekk. Man Yaya ma démissionné sama poste député, ndax nag Sénégal dafa am ay valeur, ñu am ay institutions yu forte. Ñi ñu ko war a jox war a am xam-xam, war a am parcours politique bi, war a am jaar-jaar bi. Yow amoo ci benn, tu te permets de lever la main pour prétendre nekk candidat à l'Assemblée nationale. Neewuñu déet nga ciy yokku ni am nga ay député socialiste yoo xam ne dañu ànd ak yow. Fen mënu ko weesu, ngeen baal ma ci kàddu gi, wax dëgg mënu ko weesu. Ñuy wax Ahmed Aïdara, la politique est très sérieuse. Boo demee ba di ko def, war nga ko def ak responsabilité. Boo demee ba di ko def, war nga ko def ak mat gu day sëkk. Ñun Parti socialiste, ku ñu xam xam ni tàmmuñu sax di tontanteeg nit par presse interposée. Waaye président Macky Sall mi nga xam ni moo jiite Benno Bokk Yaakaar xam na lii Parti socialiste. Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne depuis 2012 ñun ñoo njëkk a wax ni duñ ci ay alliés, ay partenaires lañ. Xam nañ ñan ñooy Parti socialiste. 2012 ba léegi nag ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ànd bu rafet, président Macky Sall jiite ko, ñu ànd ak moom ànd ngor, ànd ak moom ànd diine. Mu metti woon lool ay jamono. Parti socialiste mënoon dem, Parti socialiste taxaw ci wetam di xeex guddi ak bëccëg pour respecter li nga xam ne mooy jeu démocratique, waaye respecter li nga xam ne mooy kàddoom. Ñun suñu diggante ak président Macky Sall, jàppatuñ ñi sax politique la. Président Macky Sall dénkaane la ci ñun, ndax bi ñuy ànd ak moom boobu, ndem si Yàlla le président Ousmane Tanor Dieng mu ngi dund, ñu fasante ay kóllëre boobu ba léegi dara ñaawul. La présidente Aminata Mbengue Ndiaye ñëw feddali loolu. Kon bu ñu demee ba ñu nekk ci enjeu yu toll nii, tey la ñu gën a mën a taxaw ànd ak le président Macky Sall, tey lañ gën a mën a taxaw feddali suñu kóllëre ak moom, tey lañ gën a mën a taxaw assumer li nga xam ni mooy le bilan des 12 ans du président Macky Sall. Ñu ngi réitérer suñu engagement di wax Ahmed Aïdara buy caaxaan na dem feneen caaxaane ko. Parti socialiste, ki ci gën a nekk xale du moromam, sàkkamtuma kilifa yu dol ni ñun nga xam ne dañ ñoo investir, ñu war a représenter dignement le Parti socialiste à l'Assemblée nationale. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Semaine bee passé lire naa ci journal bi, ñu waxal ma lu bare. Li nga ma ci laaj mooy ne Khalifa daf ma rencontré. Loolu bés ba ma ko liiree, samay jeune ngi nii toog, bëggoon nañu répondre, maa leen ne ah, lii de jarul tontu, mais comme tey laaj nga ma ko nag, dinaa ci tontu. Khalifa, ba mu jógee Parti socialiste ba léegi, gisantewuma ak moom, téléphonante wuñu. Benn yoon la ñu gisee, mooy keroog ba Lions yi ñëwee buntu présidence bi ñuy indi coupe bi ci président, keroog la ñu gisante. À part loolu, maa Khalifa gisante wuñu, woowante wuñu téléphone. Donc loolu ñuy wax ay sos la, ay fen la. Dans quel but, xaw ma. Donc tey jii li fi amaat wane na ne on en veut au Parti socialiste, on veut créer des problèmes au Parti socialiste. Donc ñun en tout cas, li samay nawle yoo wax léegi, ñun ciment la ñu benn yoon la ñuy tooy. Te li ñu boole ak président Macky Sall mooy sunu feu Ousmane Tanor Dieng moo ñu boole ak Amin ak président Macky Sall. Mu ñëw fii ci maison du parti, ñu dal di ko fal ne mooy, ñu dal di ko def ne mooy, ñu investir ko ne mooy sunu candidat président de la République. Donc fii ba 2024 ñoox moom la. Te rawatina nag président Ousmane Tanor Dieng jóge fi dénk ñu ko. Donc ñun xamuñu wor. Lu mu wax la ñu wax, lu mu wax wax ñu ko. Léegi lañ jóge ci sunu présidente Aminata Mbengue Ndiaye, ñun juróomi député yi. Mu ne bu ñu waxoon ñeneen sax ma xalaat, mais yéen juróom ñi gisuma ci kenn koo xam ne warkat la. Te ñun ñii ñëpp ay doomu parti lañu. Te man mënuma nekk président Mouvement national des femmes topp ci Aminata Mbengue Ndiaye, kii nekk notre responsable à Diourbel, kii nekk sunu responsable à Nioro, kii nekk sunu responsable jeune, kii nekk sunu responsable femme à Mbour. Ñun juróom ñi lan lañuy gis ci Ahmed Aïdara bay bàyyi sunu parti di ko topp? Yëf yi day am logique sax, day am logique. Maax moom ñoo bokk Géejawaay. Ba mu ko waxee daf ma jaaxal sax, parce que maax moom ñoo bokk Géejawaay, ma nekk deuxième adjoint ci mairie, te xam na ne man duma ko topp. Te defe naa ñun ñi fi toog, defe naa man ak Alimane rek la ci xam, ñi ci des xamu leen. Kon naka lay jëlee ñeenti député socialiste di ànd nañu ak moom? En tout cas man mi deuxième adjoint tam ca mairie ba, mu may wax yaay ànduma ak moom, te xam na ko, te wax naa ko ko. Man je suis socialiste, fu sama président Aminata Mbengue jublu fa laa jublu, parce que ñun nous sommes des socialistes, dañuy topp suñu parti. Kii moo jiitu, li mu wax loolu la ñëpp wax.
Donc li wóor mooy, en tout cas, li ngeen dégg yëpp, c'est des propos mensongers. Loo leen munti dégg fii ba le 12 septembre, jaxase rek la, di diversion la. Mais ñun, nous restons droit dans nos bottes. Li wóor mooy nous sommes socialistes, nous avons signé le bulletin de naissance de Benno Bokk Yaakaar. Donc nous sommes signataires de Benno Bokk Yaakaar, nous sommes des parents de Benno Bokk Yaakaar. Ñoo donc li wóor mooy nous sommes Benno Bokk Yaakaar et nous sommes derrière le président Macky Sall. Lu mu wax, loolu la ñu wax. Posé ngeen fi sànq benn question ne dañuy wax man maay député diw, mais député, pour ñu fal ko, président bu falu day wut majorité, parce que assemblée mooy doxal politique am. Donc président mooy fal, mooy tànn ay député par rapport ak parti bi mu bokk wala coalition bi mu bokk. Ñun ñii fi toog yëpp, ci coalition boobu lañ ñu tànnee, moom mooy sunu président. Donc ñun ñii, que ñu wax ko député Macky Sall, que ñu bañ ko wax député Macky Sall, tout comme Yewwi, seen suppléant ñoo jàll. Mais ñan ñooy discuter fi mu ne? Du seeni leader. Kon député yooyu, député leader yi lañu. De la même manière nag, ngeen nangul ko ñooñu, ngeen nangul ñu ko. Ñooñu duñu député Yewwi rek tout court, député Sonko lañu, député Khalifa Sall lañu, député et cetera et cetera. Ñun nag amuñu 10 leader, benn leader la ñu am, mu Macky Sall. Ñun ñëpp député Macky Sall lañu, amul na làqatuwuñ si, nëbbatuwuñ ci.